Tàngoom di koy fàttaliku teg ci di sàkku ñu leeral mbir mi. 3 semaine rek des ci Tabaski ji, xar bëri lool ca daral bu sawee xaay, bokk ci daral yi gën a mag ca diwaanu Thiès. Waaye nag coow li moo di ne xar yi seer na lool. Reportage Cheikh Anta Diop ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram nit ñi ne kaay. Laata ñuy jeexale gis-gis di waxtaane tey coow yi am ci université yi ci Sénégal. Sabab li mooy li ci mujj di coow la am jamono ji ca université Alioune Diop bu Bambey.
El Hadj Ndiogou Diène.
Alioune Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door ak cong gu am ci diwaanu Casamance. Foofu nag ay nit si ñoo xam te ne dañ doon wuti darkase la ay samba boy yore ngànnaay daal di kar diggante nag Bosulum ak Ñaaju, nekk ca commune bu Boutoupa Camaracounda. Ñeneen nag yóbbu neen xaalis boo xam te ne ëpp na 30 million. Leeral yeeg Lamine Ba.
Nemmeekuwaat nañu beneen attaque amee armée ci bët saalum réew mi ci bëccëgu démb bi. Loolu nag mu ngi amee diggante Ñaaju ak Busolum, nekk ci biir commune bu Boutoupa Camaracounda. Foofu nag ay nit ñi nga xam ne ñoo yor seen ngànnaay ñoo kar di tolloog 30 nit ñi nga xam ne ñoo ngi yoroon seen saaku di jënd li nga xam ne moo di kaju, jot leen téye, nangu xaalis bi nga xam ne moom la ñu yoroon balaa ñoo duggaat ci biir àll bi. Ñu ngi ñu xamal nag ne li ñu yóbbu ci koppar jege na li toll 30 million suñuy koppar. Amul nag ki nga xam ne jëlee na si gaañu gaañu, waaye nag mbir mi jur na tiitaange bu baax a baax ci gox boobee nga xam ne jamono ji ñu ngay amal li nga xam ne nag moo di campagne njaayam ndaamaraas bi. Armée bi nag bu ñu leen yëgalee li ni mel, dem nañ fa ngir sécuriser li nga xam ne nag moo di gox ba, waaye dalal xel askan wi nga xam ne nag mu nga yeewoo ci diwaan yooyu nga xam ne nag ci fàttaliku armée bi yàggul dara la fa amal li nga xam ne nag moo di opération de sécurisation ngir delloo fa dal bi. Campagne njaayum ndaamaraas bi nag jamono ji mu ngay amee ci ay anam yu xaw a doy waar, ndaxte jur na tiitaange bu baax a baax ci li nga xam ne nag moo di acteurs yi. Barki démb ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu transformation bi ñoo ngi doon yëkkati ay kàddu di sàkku ci kilifa yi ñu fexe ba dugal seen loxo bu baax a baax ci li nga xam ne nag moo di campagne njaayam ndaamaraas bi, ndaxte ba léegi li nga xam ne jot nañ ko ci def doyul. Ñu doon sàkku sax ñu amal lii di comité régional de développement ngir waxtaane ci lépp li nga xam ne wër na lii di campagne bi, rawatina li jëm ci wàllu kaaraange gi. Jamono ji nag ñu ngi ñuy xamal ne am na réunion bi nga xam ne moo ngi dox diggante takk der yi, autorités locales yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci wàllu kàjju bi, ngir ñu xool yan pexe la ñu mën a lal ngir campagne bi ñu mën ko amal ci kaaraange gu mat sëkk. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, xëy na tegal 3 minutes su ko papaay ak Lyndiane nekk foofa ca Ziguinchor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen jëm ci wàllum yoon ak atte bi ñu waroon a atte tey jii Assane Gueye, ñi gën ko xam ci turu Azoura Fall, ak tamit kii di El Hadji Ousseynou Kairé. Atte boobu nag dàq nañ ko ba àllarba bi di ñëw, 21 ci weeru mai. Azoura Fall moom bàyyi nañ ko, may ko bàyyi nëkkandiku mu génn, wante keneen kii di Ousseynou Kairé moom dañ ko téye. Ñoom ñaar ñëpp nag bokk ci Pastef. Ni leen doon toppee mooy kaddu yoo xam te ne tegginuwul ñu jëmale woon ci njiitu réew mi foon di président Macky Sall. Gannaaw dogalu tribunal nag, kenn ci seeni avocat, maître Ciré Clédor, rafetlu ko. Teewul nag moom ñaawlu na doxalinu ki nga xam te ne mooy procureur, ndaxte ay sañ-sañam dafa ëpp ci gis-gisam. Ñu déglu ko moom maître Ciré Clédor Ly ci micro Boubacar Dieng.
Réew mi ba tey tiit des na fi. Dafa am ñenn ñoo xam ne seen doole dañ koo war a dindi. Procureur dooleem yàgg naa wax 40 at a ngi nii ne dooleem nañ ko wàññi su fekkee ne ko police la, te dooleem nañ ko rocci bu fekkee ne dossier yi dem na tribunal. Ndax Azoura liñ ko toppee ci amnistie bi la bokk. Kon loolu xam na ko, kon li mu def moo ko tey. Ñaareel bi it, yoon mayul que même police arrêté ko, dañ ko waroon convoqué. Te loolu it wax na fan la ko loi bi wax.
Mu nekkoon maître Ciré Clédor Ly, di kenn ci avocat yu Azoura Fall ak kii di El Hadji Ousseynou Kairé. Ñoom nag seen àtte kon ñu dàq ko. Ñu fàttali ne démb premier ministre Ousmane Sonko, nekk tam njiitu parti Pastef, demoon na seeti leen ñoom waa Pastef yëkk nekk kaso. Wax lu saxal wàllu njàng mi, dem ca université Bambey nga xam te ne fan yi yëngu na gannaaw bi étudiants yi di sàkku nag den seen dëkkuwaay ñu daal di leen di yeggali liggéey yi nga xam te ne moo ko ñeel. Tax sax ba ñi nga xam te ne ñoo ŋànk université ba daal di tas amical yi nag, dàq ajandeegum njàng mi foofule. Gannaaw étudiants yi nag, seen i rakk yi nekk ci lycée yi ak CM yi dugg nañ ci. Ñoom sax tey jii dañoo bëggoon a amal dox ñaxtu, waaye police daf leen ko daal di tere, daal di tas ñaxtu boobule. Teewul nag ñoom élèves yi nee neen nag dañuy wér xeex bi. Bokk na nag ci li ñu bëgg mooy censeur bu lycée bu Bambey abal leen. Tax sax ba jamono ji ab waxtaan ngir xool ni ñu gindee ko am ca lycée bu Bambey diggante maire.
Ba waajuru ndongo yi, police, proviseur bi ak tamit ñi ŋànk gouvernement scolaire bu nekk foofule. Ci loolu sax dañ ciy déglu ki nga xam te ni mooy yaa inspecteur d'académie bu Diourbel, Ababacar Sadikh Niang, ci jokkoom ak Anna Rocha.
Lycée Bambey dafa tax ak université Alioune Diop bu Bambey boo xamante ne nii ñëpp dégg nañ fan yii nii étudiants yi dañoo am ay jafe-jafe. Moo tax depuis altine étudiants yi bu ñu amee ay jafe-jafe génn ci mbedd mi, dafay laal lycée Bambey ba xaw a sax laalaale également l'école yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci commune Bambey. Waaye depuis quand même ci suba, comme ni nga ko waxee, dal xaw na dellu si, mais dal googu nag dañuy ñaan mu doon loo xamante ni lu wér la, luy wéy la également, parce que xale ci seen bopp xam nañ ni ñun ñu ngi seen wet. Proviseur mu ngi leen di déglu. Moo tax d'ailleurs démb ñu am ay négociations yoo xamante ne dañ ko tàmbale, te résultat bi mu njëkk indi mooy xale yi nga xam ne nii jàppoon nañ leen, ñu dugal ci suñu loxo ba ñu bàyyi leen. Bu ñu demee nag ba bàyyi leen ba dugal ci suñu loxo, loolu am dafa war a doon loo xamante ne nii luy wéy la, mu doon signal boo xamante ne nii dañ ko war a comprendre comme volonté boo xamante ne nii ñun am nañ ko pour delloo si waat dal ci biir école bi, ci biir njàng mi, surtout que période bi ñu nekk nii dafa doon période boo xamante ne nii période bu sensible la. Semaine prochaine déjà xale yi nga xam ne nii dañoo nekk terminal ci académie bi yëpp, incha Allah dañuy tàmbali seeni composition, dañ koy tàmbali altine. Moo tax daal liñ leen di wax mooy nañu dal, wóoluñu te xam ni effectivement seeni préoccupation, lépp loo xamante ne nii mën nañ ko ciy def, incha Allah dinañ ko def. D'ailleurs loolu moo tax négociation yi nga xam ne nii tàmbali nañ ko depuis démb dafay wëy ak benn réunion boo xamante ne nii ci kanam tuuti incha Allah dinañ ko tenir pour gën a dalal seen xel rek.
Mu nekkoon kaddu yi Ababacar Sadikh Niang, di nag IA bu Diourbel. Des ba léegi ci wàllum njàng mi ak faatuk étudiant bi di Fallou Sène. Moom étudiant boobu newoon ca université Gaston Berger bu Ndar, ñu daal di koy faat atum 2018. Tey nag la def kon 7 at wi ñu ko boomee woon ci manifesté yu amoon ca université bi. 7 at gannaaw gi, ay nattangoom ya nekk ca université yi di koy fàttaliku sax tey ji jàng amu fa. Tax ci tamit rax si dolli ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal di leeral mbir mi, parce que ba léegi xamuñu kan moo ko faat, moom moomu di Fallou Sène. Leneen ñu bëgg mooy tamit ñu leeral seen yeneen morom yu ñu fa boom di Alpha Yoro Tounkara ak Prosper Senghor. Dañ ciy déglu Ousmane Ka, jiite mbootaay gi ëmb étudiants yu Saint-Louis. Ousmane Ka ci micro Seyni Diop.
8 ans yoo xamante ne coordination des étudiants de Saint-Louis, famille wu Fallou Sène, mais université Gaston Berger de Saint-Louis yëpp mi ngi topp di demande justice te rendre justice. 8 ans yoo xamante ne ni justice day traîner toujours si dossier wu Fallou Sène. Donc tey ñu jógaat di laaj justice si hommage bi ñu koy rendre aujourd'hui, parce que avec le nouveau gouvernement, je pense que c'est le moment idéal pour ñu réclamer waat justice, de montrer également, réitérer la quête de justice de la coordination des étudiants de Saint-Louis, mais aussi de l'université Gaston Berger de Saint-Louis, pour ñu mën a continuer gëm ne ñu ngi ci dëkkub yoon, ñu ngi ci dëkkub yoon, parce que coordination des étudiants de Saint-Louis, mais université Gaston Berger de Saint-Louis nekkul dossier boobu kese la am ci yoon, ci loxo yoon, ci ay nit yoo xam ne dañoo génnoon di laaj loo xamante ne ni seen dû la, mooy seen moomeel la, ñu xañ leen ko ba boom leen ci ay anam yu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Donc tey ñu ngi ñaan justice mu def liggéeyam ci lii, parce que am na yeneen dossiers yoo xamante ne ñu ngi fa ba léegi di traîner. Je veux citer dossier wu Alpha Yoro Tounkara ak dossier wu Prosper Clédor Senghor yi nga xamante ne nii.
Mu nekkoon Ousmane Ka, jiite coordination des étudiants de Saint-Louis, di mbootaay gi ëmb étudiants yi nekk ca université bu Ndax. Des ba léegi ci njàng mi, wax nag ci bataaxal bi nga xamante ne ministre bi ñu ko dénk, Moustapha Guirassy, génne na ko démb, jëm nag ci yaay inspecteurs yi, di sàkku nag ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ne moom la ñuy def ci journée culturelle yi ñuy amal ci école yi, moo xam ne école publique ak privée yi. Loolu nag mu jël ko ni dogal gannaaw mbir mi xewoon ca Ziguinchor ci nag journée culturelle yu benn école bu fa nekk. Loolu dogal boobu nag ministre bi jël, njiitu gouvernement scolaire bu lycée Blaise Diagne di koy rafetlu. Moom mu ñaawlu li xew Ziguinchor, teg ci tam di sàkku ci naataangoom njiitu GOSCO yi, gouvernement scolaire, ñu gën a ànd ak mat ci seen doxalin. Dañ koy déglu moom Seydou Aboubacry Djigo, di président gouvernement scolaire bu lycée Blaise Diagne.
Te ñun ñu ngi koy déplorer bu baax, ndax bokk na ci loo xam ne dañ ko war a tere, dañ ko war a aaye, ndax bokkul ci suñuy valeur, bokkul ci suñuy culture. Te di loo xam ne am na ba Pare ministre bi day mel jël na ci ay décision, waaye ñun moom ñu ngi koy ñaawlu bu baax en tant que président yeneen lycée yi, en tant que tamit élève, en tant que citoyen du Sénégal. Xam nga ministre bi moom mën nañ ne lépp loo xam ne xaw na jot xew ci école yi rek responsabilité am. Donc il a juste répondu, dafa répondre aux conséquences kese, voilà. Léegi moom li mu def nii mooy ñi def ñi jéem a wax ñaaxaat administration yi pour ñuy encadrer seen yi te encadrer gouvernement scolaire yi pour ñu bañ a nekk di organiser sans pour autant ñu war a nekk ci yoon bi ñu war a nekk. Mais heureusement ba ministre bi préciser na ni école publique yi la concerné ak privé yi, parce que li ñuy seetlu bu baax mooy yii di xew yëpp école privée yi la gën a xew, parce que foofu laxisme dafa am peut-être. Loolu lañ mën a gis ci image yi.
Mais nag du rek privé bi, lu ni mel day xew ci public bi, gis nañ loo xewoon Louga ak feneen.
Waaw, bëri na ci public yi, waaye bëri na ci public yi, waaye dañoo gis ni ñun en général public yi, maanaam pour proviseur wala censeur bu fa nekk wala principal bi, moom toujours moo war a di xool jàmmat li di programme Fosco yi, xool ba xam ne amul activité boo xam ne baaxul ci élèves yi, bu ci baaxul moom dafa war a bañ.
Mais est-ce que yéen gouvernement scolaire yi amoo leen responsabilité ci li xew, parce que yéen a waroon taxaw fexe ba jëf yu ni mel bañ a am?
Ankay, mën nañ ne sax 90% responsabilité bi ci ñun la, parce que ñun ñooy organiser. Ñun bu ñu organiser lépp lu ñu dañoo war a def suñu kéemtalaay kàttan ba lépp lu ñu organiser bañ a am benn affaire boo xam ne dina toucher sensibilité population bi wala ñi fa nekk wala ñi koy seetaan, parce que avant tout ñun dañoo ne ñooy représenter élèves yi, ñooy njiitu élèves yi, kon ñun ñoo war a joxe exemple bi. Li nii moom ñu ngi koy déplorer bu baax, di ñaaxaat suñu mbokk président yi, di leen wax ni ñu xoolaat ni ñuy doxalee pour bañ a lii di bañ a répété wu.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci ñaxtu askanu Kébé Wàllo, di dëkk bu nekk ca commune bu Ngent Kay, nekk ca diwaanu Nioro ca Kaolack. Ñoom nag li leen metti mooy nag ñàkkum courant. Nee na nag lu nekk def nañ ko, waaye ba léegi kilifa yi faalewul leen. Tax sax ñu ne bu mbir mi wéyee nag, liñ nar a def mooy wàcc ci mbedd moo ne seen bopp. Fatou Mbow.
Ay at a ngi nii village bi di Kébé Walo fare ci commune bu Gent Gueye di dund ci ab lëndëm, benn lumière publique nekku fa, mu nekk lu jafe lool ci askan bi nga xamante ne bëggatuñu dund mbir yu ni mel la.
Dëkk yi yëpp am courant, ñu toog di manqué courant, mu naqare ñu, mu métti ñu. Ñii dañ leen a xañ lépp nag laa wax. Lenn lu commune bi doxal amul dëkk yi ku ci am dara.
Doy na nag buñ sukkandikoo ci kàddu Ibrahima Thiam di porte-parole chef de village bi, moom mi nag di xamle ne situation bu ni mel dara waralu ko lu dul mbirum politique.
Bu nekkee ci commune bi, ñu jox ko baatu commune bi, muy def nii ci commune bi, xam nga ne matul lim du bu matul lim du tànn ku ko woteel ak ku ko woteel. Ñun dee def nañ demande ci fenn fu ci nekk, waaye nag xaajale ak seen baaxut ci ab commune, baaxut ci ab gox, baaxut ci ab tariix. Ñoom nañ xam ne pour pertinent fii ci politique warta tax nga xañ population boobu liñ war a am.
Sonn lot tàyyi ci askan wi tax ba ñuy dànkaafu ne dinañ wàcc ci mbedd gi amal ab doxum ñaxtu bi nga xamante ne day am wala mu ñàkk am autorisation autorité yi.
Dañ def benn doxu ñaxtu boo xamante bu ñu autorité dañ ko def, bu ñu autorité dañ ko def, ci dëkk bi lañ bokk, ci dëkk bi la ñuy dund. Heure bu nekk nit ñaa ngi takk morso yu xonk ngir ñu faj seeni soxla. Kon dañ taxaw di def ni ñëpp, buñ defee ni ñëpp xam li ñëpp xam.
Bu moyee nag wàllum courant, Kébé Wàllu nag di jànkonteel ay jafe-jafe ñeel wàllum infrastructure sociale de base. Mbir yu ni mel nag di gàllankoor activité askan wi, tax ba chef de village bi di sàkku ci autorité yi ñu daal di àddu ci seen jafe-jafe yi nga xamante ne daal dinay gàllankoor loolu.
Ñun dañoo soxla courant, dañoo soxla yoon, dañoo soxla ndox. Autorité yi li ma leen di wax mooy ñun nag nguur gu bees gii dikk fi amuñ courant.
Fatou Mbow, Gent Gueye, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow wax ci geneen ko ñaxtu goo xam te ni liggéeykat ya nekk ca mairie bu Sédhiou ñu ngi ko doon amal. Déggoon ngeen leen sax fii ci RFM. Ñoom li ñuy sàkku mooy ñu fay leen seen i rappel jëm ci wàllu avancement. Ci loolu sax takkoon nañu ay morceaux yu xonq wane seen bopp. Ñu ngi di waa mairie bi daal di indi leeral, nee na nag ñu ngi ci liggéey bi jëm ci nag fay leen loolu, ne am na sax benn commission bu ñu taxawal ngir xool mbirum avancement yooyu nu ñu koy réglé. Dañ ci déglu Oumar Kanté, deuxième adjoint maire bu Sédhiou, ci micro Bakary Konté.
Maintenant li ñu doon laaj mooy seen avancement yi, ñu ne yàgg na, def na ay at de jotuñu ci seen avancement yi. Bon, ñun équipe bii nii bu ñu ñëwee jëloon nañ disposition yëpp, matul sax weer bu ñu defee situation agent yëpp pour xam depuis ñaata at nañ ñi fi nekkoon ñu amoon seen avancement fu ñu toll, ainsi de suite. Def nañ situation boobu yëpp ba ma transmettre ko secrétaire municipal bi. Donc loolu bu dee ñoom dañuy def sitting pour réclamer loolu, je pense que balaa ñu koy def dañu waroon woo Équipe municipale bi pour que ñu mun leen wax fan lañ toll si loolu. Bon, loolu tamit man tamit dinaa ko comprendre, parce que comme mbirum xaalis la te fu mu nekk nii soxla nañu seen dû. Donc du coup mën nañu woote def point de presse, mais balaa ñu koy def daal, li ma gënoon rafetlu mooy ñu woo ñu wax ñu fan lañ toll pour que ñu mën leen wax, parce que xam nga booy jox surtout gestion collectivité territoriale, ñun chaque fois dañuy am ay Cour des comptes buy ñëw di ñu seetlu. Dernière recommandation bu ñu jotoon sax ci Cour des comptes mooy 2018 ba 2021, mooy bu ñu doon saytu. Recommandation yi ñu defoon mooy amoon nañ ay avancement yu ñu joxoon agent yi, mais commission paritaire bi nekkul woon en place. Moo tax ñun bu ñu ñëwee ni ñu ne léegi foog ñu mettre en place commission paritaire boobu pour que mun mën a jël seen avancement yi, ñu mën koo intégrer condition de travail yi ñuy wax. Bon, mairie déjà boo fa duggee nga xam ne ñun cadre de travail, c'est un très bon cadre.
Nekkoon Oumar Kanté, deuxième adjoint au maire de Sédhiou. Wax lu soxal tabaski ji, fi mu toll nii nag ñu ngi ci wàccaay yi, dëkkmal ko daanaka 3 ay bés rek moo ci des. Tax nag ba fële ca Sawexaay, daral bu Sawexaay nekk ci diwaanu Goundiaye, foofu nag li nga xam te ne mooy xar bëri na fa, ndaxte coggal yi moom macha Allah bëri na fa lool. Wante nag liñ nemmeeku moo di nag xar yi kenn du laal ndax seeraay. Cheikh Anta Diop.
Fii ci daralu Seew Xaay nekk ci Ngunjaan, jamono yi ne daral gi daanaka xar yi ñu ngi wàcc si jóge ci biir réew mi ba ci sous région bi di Mali ak Mauritanie. Lii ñu gisagul naam xar bari na, waaye njëg li de cher na lool. Boo laajee de xar bu ci gën a tuuti njëg li toll na ci 20,000 ak lu teg. Abdoulaye Dieng mi Daara Jolof la jóge ñëw fii ci daralu Sew Xaay.
Fii xar bi fi gën a ndaw 120 000 la fi bu jar, mooy catégorie bi. Waaw, bee bu mag bee 200, bii 150, 130 ngi fi, 120 daal moo fi gën a ndaw catégorie gii nii, quatre xar yi.
Man Ousmane laa tudd.
Koy waajal ndax xar yaa ngi ñëw fii ci Sew Xaay?
Ñoo ngi ñëw di wax dëgg Yàlla, ñoo ngi ñëw. Am na ñu jële ay saabi ay 130, yëpp am na.
Jaaykatu xar yi di béral ne xar mënula yomb ndaxte dund biñ leen di jox moom moo cher.
Xar bu baax mënta yomb, mais am na ay zaari salañaar yoo xam ne yooyu seen i borom yi xontuñ mën nañoo yomb. Xam nga ñax amul, ngooñ dañ koy jënd, ripaas dañ koy jënd, fay gardien di fay sàmm di fay lépp, kon mënuñoo yomb.
Saako ñaan ngay jënd?
17 000. Waaw, moom lañ koy jëndee saako ngooñ 4500, mboq bi encore comme noonu 17 000 encore, kon xam nga ni yombul.
Xam nga Sénégal moom xar moom dootu fi yomb. Waaw, waaye nag nit ki moom na nga def li nga mën.
Mbay Jono di meerab Ngunjaan ne nag def na kéemtulaay kàttanam ren ji ngir dalal bu baax jaaykatu xar yi fii ci Sew Xaay.
Recevoir fii ay teefanke yoo xam ne dañuy jóge Mauritanie, ñiy jóge Mali, ñiy jóge Guinée, Sénégal, Daara Jolof, ñiy jóge ba Casamance. Buñ koy def, ñaari objectif la ñu am: dimbali sénégalais yi ba ñu mën a am xaru tabaski ci condition yoo xam ne cherul.
Di jaaykatu xar yi taafanke yi ñu ngi sàkku ci kilifa yi ñu gën leen a dooleel, indi ay takk der yu bari ci daral gi, ndax at mu nekk sàcc yi ak agresseurs yi dañ fi bari lool. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Wax ci wàllu mbay mi ak ñi nga xam te ne ñooy waa CICODEV ak ñi ne lëkkalool, nga xam te ne leen tax a jóg mooy mbay mu sell boo xam te ne du am ay produits chimiques, rawatina engrais bi. Ci loolu sax ñi ngi ci réew mi ngir ñax ci baykat yi. Lu weesu loolu tamit ñi ngi jàppale école yi ci wàllum cantine, xale yi am fu ñu mën a xewloo bu ay heure añ jotee. Dañ ciy déglu njiitu CICODEV Afrique, Adama Kanouté, Amadou Kanouté, ci micro Fatou Mbow.
Dañ fee samp cantine scolaire boo xam ne xale yooyu nga xam ne Yàlla dafa nangu seeni bët ak waa maternelle ak quelques autres 200 enfants ci biir école bi, ñetti yoon ci biir ay bés dinañu fexe ñu am lu ñuy lekk lu sell te loo xam ne dafa jóge ci mbay mu sell. Loolu mooy suñu tànk tey, wane ni Sénégal dañoo war a yemale ñëpp. Bu fekkee bëgg nañu Sénégal daal di naat, il faut ñu dugal ci justice sociale, il faut ñu dugal ci agroécologie boo xam ne mooy mbay mu sell bi dina permettre ñëpp am liggéey. Souveraineté alimentaire ma ngay tàmbale ca jiwu ba. Looloo tax ñu ne nañ ñëw fësal loolu yëpp fii tey. Mbay mënul dem te béykat amul. Béykat nag, pour que mu mën a béy, il faut que mu am suuf, il faut que mu am jiw, il faut que mu am ndox, il faut que mu am engrais. Loolu la ñuy ñaax, loolu la ñuy wax saa yu ñuy waxtaan ak état bi, yooyu la ñuy wax pour que agroécologie mën a am Sénégal, agriculture biologique mën a am Sénégal, pour que ñu mën a jublu ci souveraineté alimentaire. Ñun ñu ne dinañ ci ànd ak yow état, jàppale la ci suñu taxawaay fii. Tekki na lool. Lépp nag li ko wund mooy nañu fexe bay, bu ñu leen jàppalee ba ñu bay, nañ ko lekk.
Mu nekkoon Amadou Kanouté, jiite kuréel gi di CICODEV Afrique. Daaneel wàllum politique ak lu soxal ñaari kuréel yi di FRAPP ak Y'en a marre. Gis nañ nag dafa mel ni ràññee woon leen lool ci société civile ak seen taxawaay, mel ni léegi dafa ñuy duggal seen i wàllum politique ci seen i taxawaay. Loolu nag mën a am njeexital, gën njeexital mën a am. Tontu li ci gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Y'en a marre ak FRAPP France Dégage nekkoon ay mouvement citoyen di xeexal askan wi. Te yi boo xoolee bu baax, ñoom ñëpp dugg nañ ci politique. Pour Papa Amadou Fall, glissement progressif la.
Dugg nañ ci lànk boo xam ne la ñu cay wut ci wàllu nga xam ne moom mooy wàllu taxawaay tey, moom mooy wuutu ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur yi ci wàllu ñi ñuy doxale. Dañoo bëgg ñoom it li nga xam ne moom mooy seen taxawaay ak seen gis-gis.
Loolu nag indi ay confusion diggante politique ak xeexal askan wi. Pour Pathé Mbodj, boo xoolee bu baax, ñi bëri ñiy xeex pour seen bopp.
Ndax booy xeex nguur ngay xeex, boo demee ba dugg ci nguur da nga xam ne tamit dina la xeex. Kon boo xeexee ba ñi nga ba li nga xeex antu, ñi toog ñu leen: "Ah, yow kat, xeex bi bu fekkee ne ñun politique lañ doon def, yow am nga loo si am. Kon kaay jël sa wàll, kaay ñu wéyal suñu xeex bi." Ndax nii ñu dugg léegi ci gox yi, wéyal xeex la.
Tey jii démocratie Sénégal moo nekk ci situation, ndaxte ñooñu yëpp dañoo nekkoon ay sentinelle de la démocratie. Pathé Mbodj jàpp ni xëy na ñeneen dina ñëw jël liggéey boobule.
Kan ngay xeexal? Ki nga jàkkaarlool. Ki nga jàkkaarlool kan la? Ki yore nguur, ki yore dogal, ki yore baat. Boo demee ba yow si sa bopp nga ni léegi da nga nekk nguur, da nga nekk kuy dogal, da nga nekk ku am baat, na nga xam ne ni bu so li nga xeexe woon ba toog, mais dina ñeneen dina la ko xeexe ba toog.
En tout cas, Guy Marius Sagna ak Y'en a marre, ñoom ñëpp am nañ défi boobule, nekk ci nguur gi sans perdre seen identité. Loolu nag du yomb, ndaxte boo duggee ci biir pouvoir, daanaka am na ay compromis yoo xamante ni fokk nga def ko.
RFM bitim réew.
Kon ñu yegg si léegi ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Xibaaru bitim réew dañ koy tàmbale ak réew Mali. Foofu nag président ba di dafa nekkoon di Mohamed Abdel Aziz, daan nañ ko lu toll ci 15 at yoo xam te ne da koy tëdd kaso.
Daan biñ ko daan moo gën a diis bañ ko daanoon ca première instance, ndax bu njëkk 5 at lañ ko, 5 ati kaso lañ ko daanoon. Démb nag la cour d'appel bu Nouakchott joxe verdict bu procès en appel boobee nga xamante ne liñ ko doon toppee bokk na ci abus de pouvoir, enrichissement illicite, naka noonu itam setal xaalis gu lewul. Leeral yeeg Mohamed Diop ca Nouakchott.
Mohamed Ould Abdel Aziz jiiteen fii réew Mauritanie, ñu ngi ko tëj nag 10 ati kaso ngir ne da doon def lii di guerre ak jëfandikoo nguur giñ ko dénkan ngir def safaan, boole ci itam nëbbu koppar yoo xam ne ñu ngi soxeekoo na ci ñaawteef. Di daan nag bu gën a diis buñ ko daanan ci àtte bu njëkk bi, ndax loolu mu ngi tolloon ci 5 ati kaso dong. Tribunal bi daan tam 2 ati kaso gorob moom njiite réew mi fi newoon, takkan doomam nekk tam borom barke di woo ci turu Mohamed Boussabou. Am tam association buñ ne da doon defal Yàlla, moom dañ ko tas rek, di association boo xam ne kii di doomu Mohamed Ould Abdel Aziz te mu génn àdduna di Ahmed Ould Abdel Aziz nag moo ko sosan. Xaalisu association bi nangu nañ lépp nag dugal ko ci gafagaay réew mi. Association bi dañoo jàpp ne dañ ko doon bubboo rek ngir raxas xaalis bu lewut. Mu am tam juróom benn yoo xam ne yoon da leen a daal di mujj setal, mu bokk ci nag ñoo xam ne am nañ fi ay ndombay tànk ci réew mi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop. Georges, gannaaw Nouakchott dañuy dem ca réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag ki di Tidiane Thiam moom nag daal di nay yóbbu clamé ci kanamu ministère de la Justice jëm ci mbirum certificat de nationalité.
Kayit googee dañ ko suspendroon weer a ngi nii gannaaw ab procédure judiciaire wa nga xamante ne kaka sooke woon moo di Valérie Yapo ngir seetlu ndax ñàkk na nationalité bu France am. Ñu falaat ko nag démb ci boppuk PDC yi gannaaw ba mu ca démissionné. Tidiane Thiam fas yéene dem ca yoon Côte d'Ivoire mi war a joxe verdictam ci mbirum Valérie Yapo. Démb nag biñ koy falaat ci boppuk PDC yi, 100 boo jël ci xob ya moom moo amoon 99 yi toftalu as tuuta.
Njàng meek njàngale mi yëngu ca Niger ndax enseignants yi dañoo dumuyu classe yi démb ba léegi. Grève 3 fan la ñu décrété. Ab collectif bi boole 28 syndicat moo jël dogal gu ni mel. Li ñu bëgg nag moo di ñu recruter te duñ ko jaarale ci ay concours ay enseignants contractuels, dugal leen ci fonction publique itam, di leen di fay itam saa suñ ko waree jot seeni payoor, ak itam yokk kaaraangey professeur ya ca zone ya nga xamante ne daanaka foofu zone de conflit la.
Dem ba ca République démocratique du Congo, foofu nag nguur ga di sàkku ñu tas ay parti politique.
Ministre de l'Intérieur moo dëggal lu ni mel. Ñu ne justice saisir nañ ko ngir mu tas ñeenti parti politique, bokk ci PPRD bu njiitu réew ma woon Joseph Kabila, ndax Jacquemain Shabani dafa gis ne parti yooyu nga xamante ne seeni leader ñoom daal li ñuy def dafa jéggi dayo te dañoo lëkkaloog ak ay groupe ya nga xamante ne dañ leen jàppee ni ay agresseur. Parti du Peuple pour la reconstruction et la démocratie dañ ko suspendroon sax 19 weeru avril gi ñu weesu, gannaaw bi ñu xamle ni Kabila day delluwaat ca Goma, ab dëkk ba nga xamante ne ña ca teg loxo jamono ji ñoo di groupe armé bi di M23, te waa Kinshasa jàpp ne Rwanda moo leen di jàppale. 24 weeru avril la ñu saisiroon parquet ngir mu déclencher ab procédure bi nga xamante ne dañuy seyal boobee parti. Ca France, bracelet électronique bu ñu takkaloon Nicolas Sarkozy dindi nañ ko. Njiitu réew ma woon am nag liberté conditionnelle ni mu ko sàkko woon ndax ay atam. Nicolas Sarkozy dañ ko tegoon daan atub kaso ndax guerre ab magistrat ci coowal bi ñu duppee woon affaire écoute yi. Ca Moyen-Orient, gën kaa tuuti 82 nit la ñu faat ca Gaza ci ay bombardement yi nga xamante ne Israël lañ ci joxoñ baaraamu tuuma. Loolu ñi ko xam ne moo di défense civile bu Palestine. Ña ca ëpp nag ca gouvernorat bu Khan Younes nekk ca si dugg dëkk ba, foofee la ñu ñàkkee seen i bakkan. Laata loolu dañ xamle woon ni 50 nit ñoo ñàkk seen i bakkan. Démb nag 30 nit ñàkk nañ seen i bakkan ci anam yu ni mel ndax ay bombardement yu Israël.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Aj Ndiogu.
Football lañ koy tàmbalee ak demi-finale Coupe du Sénégal, tey si ngoon lañ koy joué.
Ñaari équipe yi nekk ci division yu ndaw yi, muy national 1 ak 2, ñoo dee jongante ak équipe yi nekk ci Ligue 1 bu Sénégal, mooy football bi gën a kawe gannaaw équipe nationale. Jaraaf mi yore ay raaya yu bëri ci googule jongante mooy dajante ci stade Ngor ak waa Builders FC. Ñii nag di waa Guelwaar daje ca stade Massène Sène ca Fatick ak waa Génération Foot. Naka lañ mën a waxtaanee ba gis lu waral ñaari équipe yi yegg si ba fii, te ñu dajante ak ay équipe yi bokkoon ci Ligue 1 ak Ligue 2 ba daan leen ba yegg si ba fii? Robert Sow moom mu ngay nekk di yëngu ci wàllu football bi ca Darou Salaam, jàngat na laaj wi ak Cheikh Tidiane Diagne.
Guelwaar ak Builders FC, ñaari équipe yi national une, waaye ñaari équipe yu xarañ lañu. Builders FC dañu am ay ndaw yu xarañ, boole ci itam yenn joueurs yoo xam ne dañu am expérience, ku mel ni Ablaye Gueye nga xam ne Jaraaf la nekkoon. Jaraaf itam day football. Donc bu ñaari équipe yi nga xam ne dañuy football dajee, mbir mi day ubbeeku, te maintenant ku ci am occasion di nga ko mën a concrétiser. Te jàpp naa ne Builders dina am ay chance am pour mën a qualifier ci kanamu Jaraaf. Beneen bi may wax ne Guelwaar moom, ku ko fekk si moom vraiment na nga xam ne yaa ngi ci danger, ndax Guelwaar këram moom du bàyyiwu fa, du bàyyee dara dara dara. Te sax maa ngi koy fàttali ne jamono Fatick nga xam ne moom la Guelwaar bokkal Fatick, Guelwaar juróomi bal la ko dugal. Loolu nga xam ne benn équipe bu Ligue 1 def ko ko. Donc tey ci kanamu Génération Foot, Guelwaar am na ay chance am. Te fàttali itam Guelwaar am na ay joueurs yu baax. Tey attaquant mel ni Mandione te mu nekk di def feu flamme ak waa AGEL fa la ne woon daaw. Donc loolu daf lay woon ne équipe yi am nañ vraiment seen chance pour mën cee génn.
Football yi tubaab yi tey jii, Barcelone gannaaw ba waa Real gagné démb seen jongante, tey jii nag mën nañoo dégg daal bu ñu daanee Espagnol Barcelone danañ nekk champion. Athletic Bilbao moom dafay jouer ak waa Getafe, Rayo Vallecano Betis Séville, Atlético Madrid laale ak waa Osasuna.
Wax lu soxal léegi wàllum lamb ak drapeau du chef de l'État war a am ca Ziguinchor. Ñoom ñi koy dalal bëgg nag ndam li des foofa.
Moo tax ñu amal loolu ca Jemberin. 10 fan la ñu def foofa ak seen ay mbër, tàggatu, tas leen ay xabaar, jox leen ay xam-xam ngir nag ne bu ñuy dikkee ñu mën a joŋanteeg ñëpp, daaj leen daan ngir jël raw gàddu goog nga xam ni nag mu ngi ci loxo waa Ndakaaru.
Kii di Yankoba Sadio, inspecteur des sports ca Sédhiou, bokkoon ca lëlwa teewoon gone yi te di leen gunge, nee na ren moom yëf yi lu mu xat-xat-xat ndam li warut a génn Ziguinchor.
Parce que tout simplement lu bees la ci Ziguinchor. C'est vrai, Ziguinchor deuxième fois mu organisé, mais lu bees la ci ñun ñii, parce que bi ñu njëkkoon a organisé, ñun ay tout tànk la ñu woon, n'est-ce pas? Donc dañu considéré ne que bii première fois nag dañu bëgg a jël drapeau bi. Moo tax ñu def kéemtalaay kattan, def lu ne, ñu utiliser moyens yëpp pour que xale yi ñu regroupé, parce que regroupement ci la lépp xëj. Donc ci la ñu gis ay bonne volonté vraiment ñu jàppale ñu, comme maire commune Oussouye Ousmane Diallo, comme le promoteur Albert Diatta, comme inspecteur régional bi Ousmane Diagne. Donc ñu jàppale ñu, ñu organiser benn regroupement, benn lël de 10 jours, n'est-ce pas, pour préparer suñu xale yi, pour préparer mbëri, pour que drapeau bi mu def fii. Loolu mooy suñu objectif nag, organiser drapeau bi, jël ko. Loolu la ñu bëgg rek.
Mais waajtaay bi ndax dal na seen xel?
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax a baax. En tout cas côté mbër yi ñu ngi ci kawam bu baax a baax, mais également côté mobilisation bi également ñu si ñu occupé wu ci loolu, ñu ngi ci kawam bu baax a baax. Nous sommes en train de nous mobiliser, de mobiliser toutes les populations de la Verte Casamance pour ñu ñëw jàpp ci événement bi, parce que c'est un événement national, événement national la di ko organiser ci ñun fii à Ziguinchor. Donc c'est un honneur. Ñu ngi ci kawam bu baax a baax pour que ñëpp bokk ci fête ñëpp la. C'est un tournoi doté du drapeau du chef de l'État, donc ñëpp ñëpp ko moom, ñëpp ci bokk. Dañ koy organiser pour jël ko.
Ñu dem Ziguinchor wala ñu toog fii?
Dégg nga Ziguinchor li ñu wax, ñoom dañoo organiser pour jël ko.
Waaw ga.
Heure bi de wala na fekk Ziguinchor, looy xaar?
Ah, dama amul paas rek njóogu. Waaw, xaw ma nag lu si pexe.
Ah, gars yi nañ la jox paas.
Gars yi ñu mooy ñan?
Pare kii.
Assane Gueye.
Rajo bi.
Ak Babacar Fall.
Rajo bi.
Waaye man bàyyi ma àjjana rek.
Nañ génn paas bi.
Bàyyi ma àjjana rek, moo gën a nooy si man.
Waaw, nga dégg daal.
Àjjana moo gën a sedd.
Kenn du ko weccoo dara de.
Kenn du ko sedd dara de.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taax mi fi daanu woon bu yàggul ca Ngor ba ñaari nit faatu woon ca, dossier ba ma nga instruction. Libération moo ñu xëy jox xibaar bi ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Chantier ba ne woon ca wetu immeuble ba te ñu ne gas gi ñu ko doon gas moo daaneel immeuble ba. Entrepreneur ba yoroon travaux yi ñu naan ko Pape Ma Oumou Fall ak Mafal Dieng mi moom engin bi doon def liggéey bi ak Cheikh Dieng di ki doon dawal engin ba. Libération ne nañu ñoom ñëpp juge bu deuxième cabinet bi gàll na leen tuumay homicide involontaire ba yóbbu leen kaso. Taax mi daanu, ki ko moom nga xam ne dafa demoon banque leb fa xaalis ngir tabax immeuble ba di ko fay ba léegi, moom waa ji yéenekaay bi nee nañu porté na plainte société bi di Afribat mi doon liggéey chantier bi waral musiba bi. Keneen ko porté plainte, journal bi nee nañu mooy Afal di koo xam ne bi immeuble bi daanu ca biir la ñu ko génne. Journal L'Info mel ni ko naan ñu lu ni mel moo waral ba président de la République Bassirou Diomaye Faye santaane démb ci ndajem conseil des ministres ñu jël ay matuwaay ngir jubbanti rëq-rëq yi am ci anam yi ñuy tabaxee bâtiment yi ak travaux publics yi. Bokk na ci mesures yi ñu jël, mu ne tabax bu ñu gisati ne waree su ci la dëkk ndax tabaxin wi baaxul wala ndax dafa màggat, nañu ko daaneel. Bokk na ci mesures yi ñu sant service état bi ñuy wàcc ci terrain bi di contrôler chantier yi ak ni ñu leen di tabaxe. Soleil national di ñu baaxee moom it dogal beneen bu président national jël démb ca ndajem conseil des ministres, mu di ay koppar yu ñu sàkk ngir suqalee ko société publique yi nekk ci réew mi. Yéenekaay bi nañu adopté nañu ab plan boo xam ne li ko tax a jóg mooy suqali, jàppale AIBD ak Air Sénégal. Mbiri Farba Ngom ak Tahirou Sarr ci xët mu njëkk journal Les Échos. Dogal yi yoon jël jëm ci saisir seeni bien ak di rejeter seeni caution, journal bi nee nañu dogal yooyu la ñuy contesté. Moo waral Tahirou Sarr dugal na 10 recours, Farba Ngom moom it dugal ñaari recours. Recours yépp Les Échos nee nañu 21 fan ci weeru mai ci la leen chambre d'accusation bi war a lijjanti. Kii di Farba Ngom moom, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne am na nu muy demee ñu génnee ko ci kaso bi, ndax parquet judiciaire financier bi nee na nañu ko defal ab examen médical ci état de santé. Bu ñu ko defee gis ci moom Farba Ngom ne ak wér-gu-yaramam mayu ko muy toog ci kaso bi, bu boobaa dañu koy génnee Rëbës. Kaso bu Rëbës amoon na gan démb, premier ministre Ousmane Sonko la woon. Vox Populi nañu Azoura Fall ak Ousseynou Kairé yi ñu fa téyoon ñoom la demoon seeti. Maître Saïd Larifou di leeral ci journal bi ne président bu parti Pastef moo demoon seeti ay militant ci Rëbës, waaye du premier ministre. La si ne kay nañu ak mbubb mu mënoon sol ba mu fay dem, dem ga moom jur na coow. Le Quotidien nañu dafa bari sax ay lees waxul yu ci am. Journal Point Actu moom xëy ab taxaw seetlu ci ñaari doomi pendanaar yi, mu di Diomaye ak Sonko. Journal bi li mu ci gis mooy tandem la boo xam ne ni ñuy doxee seenu doxin bokkul. Fi mu ko teg, yéenekaay bi nee nañu mooy directeur de communication bu président moo fi wax bu yàggul ab mise en demeure bu ñu yónnee Jeune Afrique ndax wax ju mu waxoon ci Sénégal te neexul kilifa yi jiite réew mi. Njiit réew mi ñu invité ko ci xew-xew boo xam ne waa Jeune Afrique ñoo ko organisé woon, mu dem fa ba may leen sax ab interview. Ci jamono jooju, Point Actu nee nañu ci la ñu gis premier ministre mu sol mbubb Pastefam demoon seeti ca kaso ba ay militangam yu ñu fa tëye ndax tuumay wax ju àndul ak i teggin, te président moo fi tax a wax ñëpp di ko dégg, mu ne loolee ko ko fi defati, ko fi saagaati, yoon dana def ab liggéeyam. Ñamu demoon seeti ca kaso ba moom Ousmane Sonko di militangam yi di Azoura Fall ak Kayre, Tribune mi ngi ñuy fàttali ne tey ji ci alxames yi ci lañ leen war a àtte. Journal bi gis ci ne dossier bi magistrat yi am nañu occasion ngir dëggal ne pression bi leen waa Pastef bëgg a teg du leen tax a tàggoo ak seenu indépendance. Ousmane Sonko mi demoon seeti ay militangam ca kaso ba ak Macky Sall mi dëkkee wane ak njàppaleem ci gaay mi am lante ak yoon, suur soo xëy na di ko waxtaane ci xëtamu njëkk. Li mu ci gis mooy duel à distance ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ñaar ngi ñoo xam ne Point Actu nee nañu bu ñu xëyee dégg na lëngoon nañu ànd ci wàllu politique bu mu doon betteel. Ñaar ñooñee mooy Bougane Gueye Dany ak kii di Barthélémy Dias, ex maire de Dakar. Joal L'Observateur mi ngi ñu fay nettali mbir mu yéeme mu fa am, mu di benn waay bu fekk jabaram mu tëddi nelaw, mu bett ko xoj ko ba mu dee, mu tëdd ca wet ga ba fajar, mu àndandoo nit ñi di yuuxu jabar ji faatu.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci coow yi am ci université publique yi fii ci Sénégal. Li ci mujj nag mooy li xew ci université Alioune Diop bu Bambey. Fan yëpp ay yëngu-yëngu la am fa gannaaw bi nga xamante ni étudiant ñi ngi génn nañu di ñaxtu pour nag liggéey yañ fa sumb ñu daal di koy yeggali. Ngir waxtaan li nu mel daan ci ànd ak docteur Yankhoba Seydi, di ancien coordonnateur bu section SAES bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Docteur Seydi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Daañu ànd tam ak beneen docteur, docteur Mouhamadou Lamine Ba, moom mooy chef département des sciences de l'éducation ca UFR bu sciences de l'éducation, de la formation et des sports bu UGB bu Ndar. Docteur Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj.
Jërëjëf. Damay tàmbaleeg Yankhoba Seydi. Yankhoba, gis nga li xew ca Bambey fan yii yëpp nag ñu koy waxtaanee, étudiants yi nekk ci yëngu-yëngal, ndax li ko waral mooy ay chantier, maanaam complexe bu toll ci 1000 lits boo xam te ne da leen ko waroon livré, digge woon livré leen ko, ba léegi gis ñu ko, respecté wuñu engagement bi, tax ñu yëngu ba sax conseil académique bi jël dogal tas amical yi, waaye tamit dakkalagum njàng mi. Sa gis-gis laata ñuy ko pour tàmbali ci situation boobu xew ci université Alioune Diop bu Bambey.
Waaw, xanaa di wax ni rek, wax dëgg Yàlla, lii yëpp mën naa ñàkk, ndax lii duggule, c'est-à-dire que yëf yi bi ñuy commencé yàgg na. Sénégal dañuy am at bu jot dañuy organiser li ñu naan bac, examen au baccalauréat, te xam nañu nangami ndongo yi nga xam ne ñoom ñooy am lii mu ndongo yi di am seeni bac, war a mën a dem ci bërëbu jàngkaay yu mag yi, mu bokk ci ay université ak yeneen xeetu daara yu kaw yi. Loolu nag, ku ko xam di ko xayma at bu jot, war ngaa mën a xam li nga soxla ci wàllum infrastructure ak war koo xam ci wàllum jumtukaay yi nga soxla pour que ñii di ñëw at bu jot di fëgg buntu daara yu kaw yi, nga mën a am foo leen dugal pour ñu mën a jàng ci conditions yi mucc ayib. Te loolu nag devoir la ci société bi, devoir la ci nguur gi, ndaxte dañuy tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi war a yor ëllëgu réew mi, waaye tamit ëllëgu Afrique ak ëllëgu àddina. Mooy ndaw ñi, mooy partie bu gën a important ci askanu, ci suñu askan. Loolu nag, loo def ci ñoom ci wàllu moyen, mën nga ko xeeb, ndax loolu dara du doy. Bu ñu demee ba ñooñu di laaj loo xam ne mooy le minimum, loo xam ne mënut a ñàkk, muy ay infrastructure, defe naa ne kenn waru koo gàntal, dañ ko war a gaawantal lépp mu gaaw pour que ñu mën leen a def dugal ci ay conditions yoo xam ne dinañ mën a jàng ci xel mu dal, mën a servir après seen réew, seeni maanaam seen continent, pour que nag njëriñ li ci war a feeñ, loolu mu gën a law, mu bëri, ndax ñëpp mën ci gis seen bopp.
Ah, mais nguur gi ñoom d'habitude li ñuy wax mooy problème mu xaalis day posé wu, looloo tax ja mbir yi jàppandiwul. Waxoon nañ sax ne chantier yi arrêté yëpp ci université daañu ko yeggali. Ministre ci boppam bu yàggul daal dina koy wax. Lan moo waral ba loolu noonu taxawagul bi nga xam te ne lépp dina yegg ci lu jëm ci wàllum chantier yi ñu sumb ci université yi ci réew mi?
Waaw, xam nga affaire xaalis moom man dañ ko trouver ci lépp. Affaire xaalis moom, bay wax waxu infrastructure moom, dëgg la, xaalis la, mais du loolu rek.
Moo laaj xaalis, mais dañuy xam tamit lu ñu bëgg. Est-ce que suñu réew pare nañu pour am université de classe yoo xam ne day tax ñu mën a fëgg suñu dënn na ñun kat bu ñuy nag ci université yi àddina yi, si université yi gën a baax yoo xam ne ni seen formation dafa ñoŋ, dafa gën boo ko comparé ak yeneen, est-ce que ñun mën nañ cee bokk? Bu fekkente ni dañuy bokk toujours nag que ñun dañoo war a bokk ci meilleur yi, dafa am loolu lu mu laaj na, c'est le minimum. Ñàpp man jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoom la ñu tànn pour ñu yor réew mi, mooy ñi yor doole bi, responsabilité yi, mooy njiitu politique yi. Man jàpp naa ne war nañu mën a am solution pour que ñu wut, bu dee xaalis la, ñu wut xaalis, parce que xaalis c'est pas la chose la plus importante. Idée yi ak li war a tax ñu mën a wut xaalis dugal ko fii wala fee, loolu ci idée la. Ku amay idée moom, kooku war na mën a am xalaat boo ko may mu wut xaalis fu mu ko soxlaa ngir li mu bëgg mu mën ko doxal. Mais mënuñu chaque fois nañu ne xaalis mooy problème bi, te xaalis bi, réew mi warul ñàkk xaalis, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Donc il faut ñu wut ko, ñu def ko lépp nag. Ku mën a jàppale nguur gi tamit ñu jàppale ko, mais nguur gi na wut, na def jéego yi jëkk, bu ko defee ñi ko war a fekk si ñu fekk si ko. Ba pare li si def mooy diisoo ak ñëpp, ndongo yi, jàngalekat yi, personnel yi ak ñëpp ñoo xam ne ni ma ñu ngi ci environnement, écosystème enseignement supérieur. Bu ñu ko defee, te du sax xëy na enseignement supérieur, même éducation de façon générale ak si fépp daal.
Na ñëwaat ak yow Yankhoba Seydi waxtaan wi laata la dañuy ànd ak Mouhamadou Lamine Ba, nekk chef département science éducation UFR science éducation ca UGB. Monsieur Ba, nemmeeku di moo di ne problème infrastructure problème réel la bu am ci suñu université yi. Daanaka boo xoolee université yu bëree bëri, moo xam USSEIN, Sine Saloum, Bambey, Ziguinchor ak yëpp, dañuy am ay problème, te teewul nguur gi chaque année mu orienté fa ay bacheliers yu bees, ñu am bac ñu bees, ñu yóbbu leen ci yoonu université, alors que amuñu infrastructure mënu mënoon dalee la. Loolu est-ce que nekkul paradoxe, contradiction boo xam ne am na? Yow da nga leen yor doyul, ba pare chaque fois ñuy jël ay bacheliers di leen di orienté ci université publique yi.
Jërëjëf monsieur Diène, maa ngi nuyu sama naataango aussi monsieur Seydi Jelikat. Li nga wax loolu la, mais balaa may si am li sama xalaat, maa ngi d'abord di masawu parce que tey sunu journée noire la. Dañu am sunu benn étudiant fi nekkoon bu tudd Fallou Sène, bu du booboon le 15 mai 2018. Donc am na tey presque 7 ans. Et tey journée noire la si université Gaston Berger. Donc loolu aussi ñu ngi koy jéem fàttaliku parce que coïncidence la encore ak lii nga xam ni yaa nu laaj si problème université encore. En même temps lii problème université la woon encore ba mu jur des étudiants. Xam nga loolu, donc problème yi yàgg na alors.
Yàgg na.
Yàgg na. Bu dul problème bourse rek, xaalis rek, problème xëy na condition fu ñu dëkk, lu ñuy lekk. Donc problème daal bari na daal, vraiment bari na. Donc loolu su étudiant boobu vraiment ñu ngi jëm di koy encore di yeesal suñu jaar la famille am yëpp ak toute la communauté universitaire, étudiant yëpp, di ñaan Yàlla encore loolu yëpp na fi yem daal, mu bañ reproduire suñu université yi, parce que violence moom kenn bëggul violence. Waaw, moom loolu moom vraiment dañu ko jéem ñaan daal, dañu jëm si ñaan, si sakku ay ñaan, di dimbalante suñu biir. Waaw, lu xew si université fële Alioune Diop Bambey mooy lu xew si université yëpp, ah yëpp la, c'est la même chose, parce que boo gisee même à Saint-Louis, bon, wax nga problème Ziguinchor, même chose encore, problème Thiès, problème même Saint-Louis ici fii am na yenn travaux yi sax ba léegi parewul, chantier yi mooy bu plateforme village eau bi ak aussi chapiteau bu restaurant numéro 2 bi. Donc loolu yëpp aussi ay problème la infrastructure, parce que boo xoolee li nga wax léegi, lu ñu orienté bachelier, bu ko am bac rek ñu da ngay dem université, ku am bac dem université. Donc finalement te dem université encore, bu fekkee boo demee encore université yooyu nu mu meloon, seen capacité d'accueil nu mu meloon avant ba léegi dara yokku si, day am problème fa ñuy nekk encore. Non seulement fu ñuy nekk, fu ñuy loger, fu ñuy dëkk, mais en même temps aussi seen infrastructure pédagogique encore si la ñuy jàngee, salle de cours yi aussi, parce que loolu yëpp manque de vision la, manque de planification la, parce que plan, il faut que ñuy am benn xalaat xam ni chaque année ñu ngi xëy na nangam bachelier ñooy ñëw si université yi.
Ñu xool université yi ñu mun accueillir. Fekkee am na problème sax, ñu jéem encore tabax ay yeneen infrastructure nga xam ni aussi fu ñuy dal ak aussi fu ñuy jàngee encore, ñu jéem ko tabax. Donc il faut mu am mesure d'accompagnement. Loolu je pense bien que bu ñu waxee problème xaalis mu tax yooyu, loolu yëpp, je pense que bien que il faut ñu xool prioriser yenn action yi. Tey université vraiment ça doit être une priorité pour l'État. Université de Bambey moom, il faut ñu am un plan d'urgence de sortie de crise, parce que lu xew chaque fois c'est comme ça, alors que lii yëpp bettul kenn na. Ñu xam ne Bambey moom fii la doon jëm, parce que dañ ko alerté alerté bee sonn. Alors l'État aussi xëy na ñun boobu gars yi day tànk ko rek bàyyi affaire di dem, mais alors que c'est pas ça. Nit bu fekkee da nga gis problème buy ñëw, balaa muy egg si, da nga si teel jóg wut si ay jumtukaay.
Wala sax nga jiital communication bi, wax ñi nga war a waxal ne leen ah waxoon nañ lii, lii demee na nii, situation bi nii la tëddee, ñoom jéem a comprendre. Mais apparemment communication amul te defoon nañu ay promesses, étudiants yi toog di xaar, duñ gis dara.
Ministre bi ma ni depuis affaire bi amee, est-ce que dëgg ministre bi wax?
Kenn déggu ko de.
Waaw, il faut communiquer, il faut que mu génn wax situation bi. Au moins ñi xam apaiser un peu étudiants yi.
Même rectorat sax ñoom communiqué rek lañ ciy génn, rectorat bi, mais amul kenn ci kilifa yi koo xam ne wax na ci.
Kenn waxoon. Conseil académique la moom décision boobu jël aussi, décision boobu aussi décision la, mais aussi décision boobu est-ce que loolu la war a nekk? Il fallait que ñu concerter ak partenaires yëpp balaa jël décision yi, parce que fermer université loolu solution. Arrêter cours yi ou bien dissoudre amicale yi, est-ce que loolu solution la? Donc je pense que il faut ñu privilégier la concertation et le dialogue. Loo gis il faut ñu toog waxtaan si bu baax, gars yi communiquer. Il faut communiquer, l'État aussi doit communiquer avec les étudiants, avec toutes les parties prenantes. Mais fekkee man xaw lu xew ma dégg la ñuy arrêté études boobu moom, étudiants yi aussi ñoom aussi c'est à juste raison, donc ils ne sont pas informés. Il faut que état communique ak communiquer ak étudiants yi, ñu xam lu xew, ñu xam aussi ñu jéem leen defal ay solutions, des solutions structurelles et non conjoncturelles. Il faut am ni boo fekkee dañuy safar dara boobu bu ñu koy faj, il faut ñu faj ko depuis si ci racine bi. Mais da ngay doo taf tafal rek jël alcool ak kii rek pompe rek daf sa yoon. Non, non, il faut ñu xool si biir, ñu koy faj ba mu wér. Voilà nag aussi ñu passe leneen. Donc man loolu laa si am lu may wax daal.
Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan Mouhamadou Lamine Ba. Laataa loolu dañuy àndaat ak Yankhoba Seydi. Nguur gi ñoom xam leen ne njàng mi soxal na leen, am nañ programme boo xam te sax dafa jëm ci wàllum enseignement supérieur, waaye tam éducation nationale, lépp jëm di fexe daal ba nga xam te ne njàng mi dina nekk njàng mu mucc ayib. Tey lan mooy yoon yoo xam te ne mën nañ fa jaar ba nga xam te ne jafe-jafe yu ni mel di indi ay grève ak i nag fitna sax ci université yi daañu ko mën a moytu, daañu ko mën a saafara?
Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo sama collègue bi monsieur Ba, ko jaajëfal bu baax. Defe naa ne wax na une partie de la réponse ci question bi nga laaj nii, ndax li mu wax mooy li ñu war a def ginnaaw xam nga ay problème, puisque ñun ñëpp xam na lan mooy dëgg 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 xolu problème yi, xam nañ ko. Ñu nga ko sànq waxu xaalis ak lu ne, mais déjà boo demee ba nga xam chaque année ni nga soxla temps la, mais bu kuy jiite moom fala bu il faut que nga def ay prévisions. Ku dul def ay prévisions mun te diriger, c'est pas possible. Te loolu du maanaam lu muy commencé xew lu yàgg la. C'est-à-dire que dafa mel ni mbirum enseignement supérieur li ci ëpp dañuy def rek pilotage à vue, duñu jël ay mesures yi war def ko. Nag lii c'est très simple, bala ngay mën a déployer wu seetal rek ma jox la exemple bi xam ne ni man c'est ça qui me révolte. C'est-à-dire que dañuy créer ay université alors que université yi nga xam ne ñu ngi exister déjà, ñooñu amaguñu jumtukaay yi war pour que ñu mën a def li nga xam ne moom lañ leen saf. Léegi nag kuy doxalee noonu, mais forcément ay problème rek ngay jur foo xam ne da nga war a indi ay saafara, da ngay jur, da nga koy indi ay problème. Donc nañu def d'abord université yi existantes ñu def ci moyens yi war, mais di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi. Te mbir mi nag ñi ko ŋànk, boo ci jëlee, boo ci dindee ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale, mais dafa am ñi nga xam ne que ni ñoom ñooy ndongo yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci université yi. Problème boo gis am na solution. Ça c'est très clair. Léegi dafay laaj nag nga xam bu dee problème mu infrastructure yi la, ñëwul nga toog def un plan bi nga xam ne nii mais le plan de développement des infrastructures nii lañ ko gisee.
Ci li nga xam ne moo nekk ci gafaga, lii la mën ci biiru sàngam. Bu lii demee ba wees, ñu wut yeneen moyen pour mu ñu def lii ngi maanaam bu ñu demee ba leeral ñëpp li nga xam ne noonu lañ ko war a doxalee. Mais bu boobaa problème dootul amati, parce que nit ñi dañuy comprendre, xam ne nag bu ñu tollee si weer sangam wala mois sangam wala at sangam, lii ak lii war na am ñu def.
Maanaam planification am mais planification boobu moo dul am, pilotage à vue daanaka moom mooy am.
Mu am ay suivi, parce que li ëpp du am suivi. Planification du am, suivi du am, même bu ñu demee ba commencé, c'est-à-dire que toujours dañuy gis nga problème yi ñuy wax nii, mais yow El Hadj, ñaata yoon lañ ci waxtaan?
Planification amul.
Dafa bëri, chaque année le même problème. Donc xam nañu lan mooy problème yi, xam nañu fan ñu jaar pour di ko saafara ba pare diisoo bi ci war mu am, parce que ñii nga xam ne ñoom ñooy xeex ndongo yi moom, ñoom seen souci dañ ko war a comprendre, puisque dañoo am inquiétude, am njaaxale te ñooñu loolu lu normal la. Maintenant, aux décideurs de prendre les bonnes décisions pour que ñii nga xam ne ñooy ndongo yi, seen ragal ak ci ñoom rek li leen tiital, li leen indi njaaxare bi ci ñoom ak ci yeneen xeetu liggéeykat yi, ñoom ñëpp ñu mën a xool ne lii moom mën nañ ko def tant de lii la ñu soxla ñu def lépp. Bu ko defee nag problème yi dafay wàññeeku. Mais tension, finalement tension bi gis nga bu demee ba ëpp loxo, yow mi nga xam ne yow la ñuy sas pour nga mën a xalaat saafara problème yi, di nga dem ba benn moment nga dépassé, parce que tension rek ngay gérer alors que soxla nga benn dindi.
Et puis c'est toujours comme ça, dañuy bàyyi ba mbir yi déborder, dégénéré, ñu soog a jóg génn di wax ak di proposer alors que c'est médecin après la mort, après médecin la.
Exactement, exactement, c'est ça, c'est ça. Ça a toujours été comme ça. Exactement, c'est ça.
Jërëjëf Yankhoba Seydi, ñi lay sant lay gërëm. Mu fàttali ne yow yaa jiite woon ay jamono section SAES bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Jërëjëf El Hadj.
Daaneel ak Cheikh Mouhamadou Lamine Ba. Monsieur Ba, tey jii problème bi mooy wàllum tabax yi, lépp laaj xaalis ak yooyu, tax sax ba ku ci mel ni professeur Abdou Salam Sall, ancien recteur, moom bind na sax ab téere jagleel ko la gouvernance des universités. Moom dafa xalaat ne wàllum financement bi la ñu war a xoolaat, maanaam anam yi nga xam te ne moom la ñuy doxalee université yi ci wàllum koppar, ñu xool ba université yi daañu mën a am benn autonomie, nii mën a demal seen bopp. Est-ce que loolu mën naa nekk solution pour yow ci saafara jafe-jafe yi nga xam te ne daañu ko am ci wàllum tabax yi, wàllum chantier yeeg yu ni mel?
Waaw, jërëjëf kii El Hadj Diouf. Effectivement li nga wax li effectivement mën na nekk, parce que solution yi mën na am yeneen solution, yeneen saafara. Moom l'ancien recteur Abdou Salam lu wax li gouvernance universitaire bi mun na impliquer effectivement les autres, les bailleurs nga xam ni université dañu autonome. Bon, effectivement dans le texte elles sont autonomes, mais jusqu'à présent xëy na financement bi, budget bi, état moo koy fournir. Mais mënoon na dem aussi ba nga xam ni vraiment yeneen secteur privé yi ñoo aussi dugal seen loxo, nga xam ni délocaliser un peu même le campus social bu ñu ko délocaliser, yëpp privatiser, yow ba ay yenn investisseurs yi ñëw tabax yenn campus sociaux yi ailleurs, donc dans la ville nga xam ni moom du biir université, et puis ñu koy def en location, ñu koy jéem a loué, nga xam ni location état bi ko subventionné un peu pour l'université bi aussi. Parce que tout ça ay yenn piste de solution la que ñi mën nañ ko jël. Mais à chaque fois bu fekkee lu nekk ñu ne xaalis xaalis ba état aussi, je pense il faut que aussi que ñu am initiative au niveau interne. Bu ñu libéré woon financement bi, ñu wax université yi xëy na aussi peut-être que ngeen contracté yenn def yenn clause ba yenn contrat avec d'autres secteurs d'activité ou bien d'autres bailleurs et des partenaires techniques financiers aussi. Je pense que loolu aussi mën na nekk saafara si suñu jàngoro yi xam ni ñoo ngi koy dund chaque fois.
Am na aussi benn problème bu jar a souligner à la décharge de nguur gi.
Loolu mën na nekk.
Parfois aussi dañuy am chantier, marché, jox ay entrepreneur, gars yooyu sous-traité ko, wala bu ñu leen joxee xaalis bi ñu daw ak xaalis ba liggéey bi du yemb, lépp taxaw. Loolu tamit problème la boo xam te ne day faral di am tam.
Waaw, mais loolu bu amee, je pense que c'est au niveau même de l'appel pour les soumissions, ceux qui ont soumissionné. Xam nga des fois aussi on connaît comment passation de marché yi lu ñu koy defee. Moi je pense que c'était sérieux, rigoureux, au moins am na yenn ni mën na bañ am entrepreneur yooyu nga xam ni peut-être ils sont un peu véreux, ñëw entamer chantier yi, yóbbu xaalis, tout cela. Mais parce que aussi depuis au départ le gouvernement waroon mettre en place des mesures xam ni loolu yëpp na si ñàkk. Xool au moins des gens xam ni am na yenn clause yi xam ni moom yenn bi boo koy joxee pour soumissionner bon yenn appel d'offre, maintenant il faut ñu am yenn clause yi nga xam ni yow entrepreneur yow boo engagé da ngay engagé ñu signé la yenn yi. Après chaque étape aussi ñu am suivi, parce que boo commencé si am suivi, après aussi ñu yëpp par tranche ñu xam. Je pense que tout ça Ça, c'est juste une question de suivi ak aussi jéem a def en place un mécanisme alors de contrôle, nga xam ni loolu yëpp mun na si ñàkk am. L'État, mais tout ça, c'est l'État qui a moom moo joxe chantier, ah lan ko de la ñoom nañu soumissionné rek. Maintenant, l'État aussi a le droit à chaque fois aussi de contrôler, de vérifier, de suivre encore, et à chaque fois fekkee am na yenn problème aussi, de retirer le chantier ou bien essayer de rompre le contrat.
Jërëjëf.
Mën na si am. Donc, mais voilà, donc me rappelle aussi que je suis aussi le représentant général du SUDES au niveau de la section, pour la section de l'UGB.
Jërëjëf.
Aussi, je suis en double casquette. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur Ba, ñi lay sant di la gërëm. Mouhamadou Lamine Ba, nekk chef département sciences éducation ca UFR, sciences éducation formation sport bu UGB Gaston Berger bu Ndar. Del tam di gërëmaat Yankhoba Seydi, ancien coordonnateur section SAES bu université Cheikh Anta Diop. Mu nekkoon gis-gis, mbokk yi, newoon tam xibaar yi.